Ci xissa bi, tàmbali xissa bi ni ko Alxuraan tudde, mu ngi dale nettali xissa Muusa ak Xudar ci mujj suratul Kahfi, wax ca ni: wa iz qaala Muusa li fataahu laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuquba. Borom xam-xam yi dañuy wute ci sababu xissab Muusa ak Xudar, lan moo ko sabab. Am na ci ñoom ñu wax ni Muusa Ibnu Mansha mi daan wax mooy Muusa mu jëkk moom moo ko tax a jóg, waaye dafa am ko ko laaj Ibnu Abbaas, mu ne ko day loolu wér. Li wér mooy Muusa Ibnu Imraan ñu nekkoon yonente bani Israil dafa mos a laaj boromam ni ko: ndax yaa rabbi, in kaana fi ibadika ahadun huwa a'lamu minni fadullani alayhi. Mu ne ko: damaa bëgg sa jaam ñi, bu fekkee ni am na ci ku ma ëpp xam-xam, nga tegtal ma ko. Mu ne Yàlla tabaraka wa taala ni ko: waawoo, sama jaam yi day am na ci ku la ëpp xam-xam. Daat koy tegtal béréb ba Xudar nekk, ni ko na nga fa dajeek moom, waxtaan ak moom. Am na benn riwaaya bu jógee ci Ibnu Abbas, mu wax ni Muusa dafa laaj boromam ni ko: yow sama borom, ana kan moo la gënal ci sa jaam yi? Nee na Yàlla ni ko: ki may fàttaliku te duma fàtte bu mukk, kooku moo ma gënal ci samay jaam. Mu ne ko: sa jaam yi, ana kan moo ci dàq àtte? Mu ne ko: kuy àtte ci dëgg moo ci dàq àtte te du topp bànneexam. Mu ne ko: sa jaam yi, ana kan moo ci ëpp xam-xam? Mu ne ko: mooy ki nga xam ne bu dajeek mbooloo day sàkku ci ñoom xam-xam bu mu dolli ci la mu yor, ndax mën naa am mu déggee ca baat bu koy yóbbu ci ak njub, mbaa mu déggee ca baat bu tax mu bàyyi ndëngate gam nekkoon. Moussa ne ko: ndax fii ci kaw suuf am na ku fi nekk ku ma ëpp xam-xam? Neen Yàlla ni ko: waaw, am na fi ku la ëpp xam-xam. Mu ne ko: sama borom, kooku ma ëpp xam-xam mooy kan? Mu ne ko: kooku mooy Xudar. Mu ne ko: ana fu ma koy seete ji? Mu ne ko: mi ngi ci tefesu géej gi, ci wenn doj. Mu ne ko: doj woowu ana nan laay xamee ne su ma ci àggee fii laay xamee ne fii la dojoo? Mu ne ko: jën woowu ngeen yor di ci dund, saa bu demee ba delluwaat di dund rek, foofee mooy béréb ba Xudar nekk. Jamono booba Moussa mi ngi yor wenn jën woo xam dañ ko wàjji def ci xorom, di def saa bu ñu xiifee mën cee dund. Loolu yi moo tax nag mu daal di wax bi ko Yàlla waxee waxanteeg moom nii, mu wax ndongaam loolu mu daan àndal te mooy Yusha Ibnu Nuun, ab nabi yi la woon moom itam ci anbiya bani Israil. Mu wax ko ni ko: laa abrahu wa is qaala Muusaa li fataahu, fataahu jooju mooy Yusha Ibnu Nuun, laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huquban. Ni ko kat du ma toogati te du damaa dem ba fa ñaari géej ya daje, wala boog dinaa dox jamono ju yàgg. Loolu mooy tàmbali xisa bi. Ñu daal di ànd ñoom ñaar. Bi ñu àndee di dox ba àgg ci ab béréb, Musaa ni ko: nan toog fii noppalu fi. Bañ toogee ba noppalu ba jóg, bañ datan jóg, ndeke am na benn bët bu fa nekk, ñu di ko wax aynul xayaati. Aynul xayaati, ndox moom lu mu laal rek da ngay daal di delluwaat di dund, donte lu delluwaat. Bañ fa àggee ba jóg, jën wi, ndoxum géej mi ñëw ba agsi ci, ba mu ko laalee, jën wi daal di jóg daw dugg ci biir géej gi, daal di dem yoon. Ñu dem ba sonnaat, Moussa ni ko: indi sunu añ ñu añ, ndax sonn nañ fi mu toll. Mu ko: mbir de am na ci, ndax foofu ñu toogoon ci wetu doj wa de fa laa fàtte, fàtte naa la ko wax, waaye jën wa de dafa dugg ci biir géej gi daal di dem yoonam. Nee na Moussa ne ko: zalika ma kunna nabghi, foofee mooy fan doon sàkku. Fartadda ala athaarihima xasasa. Nee na ñu daal di wëlbatikuwaat nag dellu fa ñu bàyyi ko woon. Bañ demee ba àgg fa, fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Nee na ñu fekk fa ab jaam bu bokk ci suñu jaam, koo xam ne may nañu ko yërmande, may ko xam-xam bu jóge fi ñun, muy ilmu laduni. Mu wax ne ba ñu àggee, Moussa dafa wax Xudar ni ko assalaamu aleyk. Xudar gestu ko ni ko wa aleykum salaam yaa Muusa ibn Imran. Ba mu ko waxee loolu mu ne ko ana ko ma la xamal? Mu ne ko ki la tegtal fii moom la xamal. Mu daal ni ko nag damaa ñëw ngir sàkku si ci yow xam-xam, bëgg laa topp ngir li la Yàlla xamal nga xamal ma ko. Loolu mooy hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax mën naa laa topp ngir li nga xam nga xamal ma ko. Xodar ni ko déedéet, ndax dama bokkul fu ñu jëm, dama bokkul ay xam-xam moo tax, ndax yow xam-xamu zaahir nga yor te man li ma yor xam-xamu baatin la, te nit ki mënta muñ lu mu xamut. Dañu ko lan tastatia ma'i sabran, doo mën a muñ ànd ak man. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran, ndax nit nan lay muñ lu mu xamut. Mu ne ko satajidni insha allahu saabiran wala asi laka amra, bu soobee Yàlla day danaa muñ te fas naa yéene loo ma digal danaa ko def te duma la mooy ba mukk. Mu ni ko kon bismillah, nga di ànd jóg di dox ci tefesu géej gi. Ba ñu dox ci tefesu géej gi war a dem, am gaal gu leen romb, ñu arrêté ko, ni ko dañoo bëgg nga yóbbaale nu. Mu yóbbaale leen te ba yoruñu dara. Waaye Xudar la mu jëkk a def ba mu duggee ci gaal ga mooy dafa daal di dem ci wenn dénk ci dénki gaal gi rek, di kër kër di kër kër ba ne ko daj jot, ndox ma tàmbalee dugg ci biir. Ba ndox ma tàmbalee dugg, mu daal di wut ay sagar ak yëm yoroon rek, fexe ba fatt bën bën boobee ndox ma doon jaar di génn. Loolu nag doon ak jaaxle ci Moussa lool, mënu ko muñ, mënu ko dékku it. Mu ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha, yow gaal gi nga xam ne dañu ci yóbbaate, amuñ luñ paase, ñu yóbbaale ngir Yàlla képp, ñëw di ko yàqate nii ngir bëgg a labal waa gaal gi. Mu ne ko ah, alam aqul innaka lan tastatia ma'i sabra, ndax néew ma la woon doo mën a muñ ànd ak man. Mu ne ko dama koo fàtte, bul ma jàppee nag sama fàtte boobu. Ñu daal di continuer waat di dox. Bi ñu continuer waat di dox, ñu bu maanaam ñu continuer ba gaal gi wàccee leen. Bi ñu wàccee ñuy dox ci tefesu géej gi. Ba ñuy dox ci tefesu géej gi, ñu gis ay xale yuy fox. Xale yooyu Moussa dem jàpp ca kenn, dem ba ci aw doj mu yëkkati mu dóor ca bopp xale ba toj, xale ba dee. Moom Xudar moo def loolu. Moussa daal ci amaatu jaaxle lool, ni ko bakkan nag nga rey ko, te xale bi war na deful dara, ndax reyut nit bañ war ko rey, ndax gone la. Reyut nit ci lu dul reyut bakkan ci lu dul bakkan nag, loolu wax dëgg xawma fu mu tegu. Ni ko nag def nga lu garaaw nag, def nga lu sib nag, loolu la ko wax. Mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastatia ma'i sabra, nga ñëwaat naa la day muñ gi moom mënoo ko. Mu ne ko nag léegi kon su ma la laajatee lu demee nii, bu boobaa mooy sunu tàggoo, mooy innaka in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, bu ma laajatee dara nag am nga droit ci bañ a fi ànd ak man nag, léegi bàyyi ma dem. Xadd balaxta min ladunni uzran, léegi nag am nga ngànt ci man nag, ci man tàggoo man léegi. Ku ñuy wax Ibnu Ishaq wax ni jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni Ubay ibnu Kaab neen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ni Yonent bi daan wax ni yal na nu Yàlla yërëm te yërëm suñu mbokk Muusa, ndax bu gënoon a muñ Yàlla dana nu dollil ki dana nu gën a nettali kiimaan ci seen diggante, waaye lam mënta muñ moo tax mu yàq mu dagg mu yàq xeesa bi. Ibn Abbas ne Yonent bi daan wax loole. Léegi nag mu daal ni ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzran, saa bu ma laajati dara nag léegi bul àndateeg man ndax am nga ci man ngànt fi mu toll nii. Ñu daal di ànd continuer di dox ba dem ci ab dëkk, bañ wàccee ca tefes ga, ñu dem ci ab dëkk. Wo dëkk ba nag ki ñuy wax Ibn Abbas wax na ne mooy dëkk bi ñuy wax Antakiya.
Muhammad ibn Sirin ne dëkk boobu mooy dëkk bi ñuy wax Ayli, Ayla, Ayla dañ ko daan wax. Waaw, Ayla wax na ne dëkk bu suuf su sore sore la, mooy dëkk bi gën a sore ci dëkk yi Rom. Naasira lañ koy wooyee léegi, ñu nit fi la ñuy askane nasaraan yi. Loolu moom la Muhammad ibn Sirin wax. Bañ fa àggee, ñu fi àgg ci jamonoy jant bu sox, ñu sàkku ci ñoom aw ñam, ndax bañ xëyee ba léegi ñu ngi dox, xiif nañu lool. Sàkku it ñu ganale leen, waaye ñoom bañ nañ, fa abaw an yudayifuhuma. Waaye dañoo doon waa dëkk boo xamante ne daal ñu soxor lañ, ñoo xamante ne amuñ benn yërmande, ba it amuñ benn teraanga ci gan. Ba tax na bu ñëwee ak seenub xiif ak seenub coono, sàkku ci ñoom ak ngan, ñu lànk, benn nit ab tib rek mënuñu leen ko dimbale. Léegi ba tax na guddi googee amuñu reer buñ reere, amuñ am ndox, amuñ fenn fuñ mën a fanaan, te guddi ga guddi gu sedd la woon, nga xam ne dañoo dem waaxu ba ci taatu ak miir rek, ci wetu mbedd mi rek ñu fanaan fa. Bañ demee ci miir ba nag ba war a fanaan, mu ñu fekk miir bi daayaarlu ba mel luy bëgg a daan. Nga xam ne ko fay romb rek ci tiitaange nga fay romb rek, ngir da ngay romb bu ne la ngir jàpp ne miir bi fokk mu daan ci sa kaw rek, ngir dem na ba tuuti ko te daan. Waaye fekk miir bi nit ku baax a ko tabaxoon. Am na ci xibaar yi ñoo xam ne dañoo wax ne miir bi gudd na 30 xasab ci kaw, ci xasabu ñooñee, te jamono bu nit ñi dañuy gën di gàtt, ñooñu ñoo gën a njoole, te ñooñu la ñuy njoole njoole, miir ba gudd na 30 xasab ci ñoom. Mu yaatoo 500 xasab moom miir ba. Léegi nag Xudar fekk dafa jàngoon mbirum maçon lay nuru, mu dem fa sonn, c'est-à-dire suñu mbubbam sonn ci lool, defaraat miir ba mu baax. Ibn Abbas sax dafa wax ne Xudar daa ñëw màbbu miir ba ba mu daanu, mu daal di jóg, daal di futti ko, tàmbaliwaat ko defar, defar ko ba mu tegu ci yoon. Walaw shi'ta lattaxadta alayhi ajran. Miir bi nga fekk fi muy bëgg a daan, dëkk bi dikk nañ fi sàkko ci ñoom berne, kenn berne leen. Nga ñëw miir bi bu fekkoon ñu laaj ñu ci ak pay sax ñu am ci luñ jàppande ko bokk au moins. Nee na nag mu ne ko haza firaaqu bayni wa baynak, ñu ko fii la ñuy tàggoo nag, tax na ñëw naa bul ma laaj dara. Daal ni ko nag waaye la la jaaxaloon ci li ñu weesu lépp danaa la ko leeral. Daal koy tàmbalee nag ca gaal ga, gaal gañ jëkk a dugg tam dindi ci aw dénk, yàq ko ba ndox ma di ca dugg, mu defaraat ko. Mu ne ko amma safinatu fa kaanat li masakina ya'maluna fil bahr fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraahum malikun yaxuzu kulla safinatin xasba. Mu ne ko gaal gi dafa doon gaal goo xam ne lu mat 10 miskin ñoo ko bokk. 10 yooyu juróom yi dañoo lompañ ba ñu nga toog ca kër, te ci gaal gi képp ci lañ mën a dunde, ñu di ci liggéey di leen ci dundal. Yàlla ci la jaarale seen dund te mënuñu ñàkk a dund. Te am na buur bu nekkoon ci suñu kanam, seetlu nga ni ba ma dajjee gaal gi rek am na ko nu dogale xool ba mu gisee yàqu-yàqu ba la daal di bàyyi dem. Mu ne ko waaw, mu ne ko buur boobee bu fekkoon ni gis na gaal gi dara sikku ci dana ko nangu. Te kon ñee nga xamante ni dañoo toog amuñ luñ dund ba ci ñu amuñ luñ dund, te sama borom bëgg na ñu dund. Loolee moo waral ma def ko yàqu-yàqu ba buur ba mu ñëwee mën ko faa bàyyi. Loolu laaj. Mu ne ko ngóor si, mu ne ko amma al-ghulaam fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiinaa an yurhiqahumaa tughyaanan wa kufran fa aradnaa an yubaddilahuma rabbuhumaa xayran xayran. Mu ne ko ngóor si dafa ñu ko xamante ni ñaari way juróom ñu baax lañ, ay jullit lañ, te bëgg nañ ko mbëggeel koo xamante ni mbëggeel gu tar la, te bu fi ñu ko ngóor si ab kàccoor la, bu fi yàggee ñoom mën na leen a yóbbu sax ci ak wedd Yàlla, te bu boobaa danañ tàbbi sawar, te sama borom fasawut ci ñoom loolu. Fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakaatan wa aqraba ruhma. Yàlla bëgg nag watteel leen ko foofu gën ci ñoom. Ne ko wa amal jidaaru, ne ko dafa am ñaari gone, fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madiinati, ñaari gone yoo xamante ne ay jirim lañ yu nekk ci biir dëkk. Te suufu miir bi dafa am ndenc lu leen ci seen bàyyi dencal, te bu miir bi daanoo ndenc loolee duñ ko jot.
Ndenc loolee jël nañ ci ku ñuy wax Xasan ak Jaafar, ñu wax ni ndenc la alluwa la woon joo xamante ni alluwa wurus la, dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim xajaban liman yuminu bil qadari kayfa yaa Xasan. Wax nañu ndenc loole alluwa yi xaar wurus la joo xamante ni dañ caa bind yéemu naa ci ku gëm dogal bi ba noppi di jàq. Yéemu nañ ci ki nga xamante ni wóolu na ni Yàlla moo yor wërsëg ba noppi muy sonn. Yéemu nañ ci ki wóolu ni mënta ñàkk a dee ba noppi di dëkk. Kiimaan it am na ci ki nga xamante ni gëm na ni des na ko rek le yowmal xiyaam, ëllëg des na ko isaab ba noppi muy dajale. Kiimaan am na ci ki xam àdduna ak ku wëlbatikoom nan la ci amee xel mu dal. Daa cay bind na ca mujj laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Wax nañ ni àlluwa ji loolee moom lañ ca bindoon, am nañu wax loolu it. Waaw, wax nañ ni bi nga xamante ni nag Moussa ak Xudar dem nañu ba war a tàggoo, Xudar daf ko wax ni ko dénk ma, dama bëgg nga dénk ma léegi. Maanaam Moussa dafa wax Xudar ni ko nag loo may dénk ma yóbbaale ko. Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jógati mukk di dox ci lu dul itte. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dénk naa la nga moytu coow lu bari. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dénk naa la it nga bañ a ree ci lu amul xorom, lu kiimaanewut bul ca ree. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dénk naa la it bul ayibalati mooykati Yàlla yi ci mooy ga ñuy mooy Yàlla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko na ngay seet sag mooy Yàlla say ñaawteef nga di ko jooy. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bul yeexee ci jëfi tey ba ëllëg, maanaam jëf ji ñu war a jëf tey bul ni naa ko bàyyi ba ëllëg mukk. Loolu laa lay dénk, boo ko jëfandikoo lépp nga ci biir. Ku ñu wax Abu Umaama al-Baahili yu nettali na jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bis yonente bi toog ni ndax duma leen waxtaanal ci Xudar. Ñu ne ko aha kay ya rasulallah. Mu leen Xudar am na ay jamono muy dox ci benn marché, ci marché yi bani Israil, dajeeg benn waay, kooka ni ko man de dama toll ci ab jaam laa bu toll ci di jotoo, muy sama sang dafa wax ne ma boo ma joxee nangam danga moom sa bopp, ma bëgg nga sarax ma lu ma boole ci sama ndimbal loolu, Yàlla na la Yàlla barkeel. Xudar ni ko ku gëm Yàlla daal lépp lu mu àtte ci mbir gëm naa ne dana nekk, waaye li ma la mën a waatal de mooy yoruma dara lu ma la jox mu toll. Waaye ni ko ñaan naa te ci Yàlla nga sarax ma. Xudar ni ko gëm naa ne Yàlla, gëm naa Yàlla bu wér, gëm naa ne lu mu àtte dana nekk, waaye wax dëgg de awma lu ma la jox. Lu dul kon nga jël sama loxo bopp, nga jàpp ci sama loxo bii, dugg ak man marché bi jaay ma, boo ma jaayee de loo ci amee rek jox na la doom, may naa la ko loolu daal, waaye leneen na jërëm. Waa ji ne ko ndax da ngay kaf? Mu ne ko lii ma la wax mooy dëgg ci man, ndax danga maa laaj, danga maa ñaan ci jëmm ju màgg muy Yàlla, loolu moo tax ma wuyu la ci loolu nga ma ñaan, sañu ma laa ba sañu ma laa ñàkk a jox li nga bëgg. Jëlal sama loxo, jàppal ci sama loxo bii, dugg ak man marché bi jaay ma. Waa ji jàpp ci loxol Xudar, dugg ak moom ca marché ba jaay ko ci 400 dërëm. Xudar nekk fa kookee ku jëndoon am fa ay fan, waaye defloowu ko dara, jëfandikoowu ko ci dara. Xudar ni ko dama bëgg nga seet loo may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko. Waaja ni ko dangay mag, moo tax bëgguma laa teg lu diis. Mu ne ko dara diisul ci man, loo man rek, loo mu bëggee liggéey loo dootu diis ci man, man nga ma ko liggéey. Góor gi ni ko jógal kon nga toxalal ma doj yi, jële ko fii yóbbu ko fee. Te doj yooyee lu ci ëpp ñaar buñ ko mosaan di bëgg a toxal, juróom benn nit a ko mënoon na toxal ci ab bis bu mat sëkk yi, dañuy xëy yenn ci ba ngoon. Xudar jóg toxal doj yooyu ci wenn waxtu, waaye Yàlla daf ko dimbalee yabalal ko am malaayika moo xam ne moo ko jàppale ca toxal ba. Ba tax na ci benn waxtu la ko toxal, te juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a toxal, te dañuy xëy ba ngoon. Ka nga xamante ni moo wax mooy moo ko jëndoon Jaaxle ci loolu lool, daal ne ko ahsanta, def nga lu rafet. Ak tukki gaar ko bu mu war, mu wax Xudar ne ko yow mi de gis naa ne ku wér nga, gis naa ne ku baax nga, gis naa ne ku amul laabiir nga, ma bëgg nga wutuma fii ci sama kër. Xudar ne ko waaw, waaye danga ma fi jox ab liggéey ba may liggéey, kon ba may ñëw sant ma fi lu ma war a liggéeyee, ma lu ma fi war di def. Waaja ne ko lu dis ci yow de daa lay bañ a teg. Mu ne ko la nga may teg du dis ci man, tegal rek. Góor ga ni ko dama bëgg kon nga defaral ma ay mool, ndax dafa am lu ma bëgg a tabax. Daal koy melalal façon tabax bu mu bëgg ba ko xam ko, mu daal di jëm dem tukki. Ba mu tukkee ba ay itam mat, mu dellusiwaat ci tukki ba, gis na ne Xudar alayhi salaam yëkkati na tabax ba na mu ko bëggee woon. Tabax ba moom ay mool la ko waxoon, ni ko tabax bu mel nangam laa bëgg. Mu mool mool ya ba tabaxee ko na ko waaja bëggee woon. Ba waaja ñëwee gën saa yéemu ci Xudar, ni ko ku def lii? Mu ni ko sa jaam bii. Mu yéemu ci lool, mu ni ko sa jaam bii nga xamante ni jëndoon nga ko de moo la defal lii. Waaja ni ko ñaan naa la ci jëmm Yàlla nga wax ma yoway kan. Xudar ni ko lii nga ma ñaan lii nga ma ñaan ci jëmm Yàlla day moo ma tàbbaloon ci njaam ji ma lay jaam. Ni ko man mii maay Xudar, dafa am nit koo xamante ne daf maa ñaanoon ci jëmm Yàlla ma jox ko dara te uma lenn la ma ko jox, moo tax ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba moo ma dugal ci lii ma nekk. Yow nag ñaanaat nga ma ci jëmm Yàlla ma wax la maay kan, man mii maay Xudar. Ndax am naa xam-xam ci ni képp koo xamante ne ñaan nañ ko dara ci ngir jëmm Yàlla mu lànk loolee ñu ko ñaan ngir jëmm Yàlla day yawmal xiyaam dana taxaw ci kanamu boroomam, ab der du nekk ci kaw kanamam googu, aw yàpp it du ci nekk, maanaam yàq kese lay dekk war ci kanam boroomam ngir kersa googu, ngir lim def ñaaw gum ñaaw. Waa ji daal di jooy, daal di ñëw jox ko ñaari loxo, sujjootal ko di fóon loxo ba, ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay, ndax ci yi ma la teg di ñàkk a xam a taxoon ma def la, waaye nag sama alal bi ak sama waa kër atte ci nu la neexee rek mën nga cee àtte, bu la neexee nga jël lépp, bu la neexee nu la neex rek mën nga ko àtte sama waa kër la te jéggal. Bu fekkee it bëgg nga ma bàyyi la nga dem sa yoon it ci saa si laa koy daal. Xudar ni ko waaw, bëgg naa nga bàyyi ma ma dem sama yoon ngir ma mën a jaamu ji sama borom. Nee na waa ji ab yéefar la woon, waaye dafa daal di jébbalu ci Xudar, dugg ci diine Yàlla, daal di yëkkati 400 dinaar jox ko, daal koy bàyyi mu dem. Yàlla wax yow Xudar ni ko musal naa la ci njaam, yéefar bi ñu def naa ko mu jaare ci sa ñaari loxo ba jébbalu. Dërëm boo joxe buñ la jaayee woon it mu def ko ab dinaar, ndax 400 dërëm lañ la jaayee woon, te moom jox na 400 dinaar. Ni ko loolu lépp nag jubluwuma ci dara. Yàlla wax yow Xudar ni ko loolu lépp nag jubluwuma ci dara lu dul nga xam ni kenn du perte ci jëflante man. Loolu yi mooy mujj xissab Xudar ak Muusaa. Ba tey ñu nettali ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wax na ni ba ma rañaanee jëm ci ñu dama yóbbu ci asmaaw bi nga xamante ne maa ngi ci kaw fas yi ñuy wax alburaq ànd ak Jibril, dafa am xet gu fa jaar gu neex gu leen xeeñ. Dañuy dox ba mu jàgg am xet gu mu romb gu neex. Mu ne Jibril xet gu neex gi ana la mu doon? Nee na Jibril ni ko dafa am ab buur bu nekkoon ca jamono yu jëkk yi, amoon doxalin wu rafet ak i nitam. Buur booba nag benn doom bu góor la amoon, amul benn doom bu dul moom, kenn rek la am ci doom, muy jenn doom bu góor jooju. Nettalikat yi wax nañ ni baayam ab buur la woon bu mag. Buur bi nag jël doomam jooju Jox ko jenn ak yar mu di ko ko yaral. Jamono bi ne xale bi di dem ca jàngalekat boobee ak a delsi, waaye fa muy jànge ji ak diggante kër baayam it am na ab béréb boo xamante ni ab jaamukat Yàlla ngi fi woon di fi jaamu Yàlla. Xale bi saa bu rombee jaamukatu Yàlla boobu rek, loolu daal bokk na ci li ko yéem. Mu toog fa di waxtaan ak moom ba miin ko. Saa bu fa jaaree ba tarde ba agul ci jàngalekat ba nag, jàngalekat ba moom day jàpp ni rek dafa nekk kër baayam, baayam it jàpp ni ma nga fa jàngalekat ba, ba màgg ci noonu yi. Fekk saa bu jógee kër baayam rek am na jaamukatu Yàlla bu muy taxaw ci wetam, toog fa di waxtaan ak moom. Mbir moomu yéem ko lool daal, mu di ko waat ci wàllu Yàlla ba xale bi màgg ci noonu yi. Mu jël ci jaamukatu Yàlla ba jikko ya jaamukatu Yàlla ba yoroon yëpp, jël jaamu Yàlla gam doon jaamu Yàlla. Waaye nit ci nguur ga wax baayam ni ko: yow kat sa doom ji amoo ku dul moom te moo war a doon sa nguur gi. Léegi nag mag la, bu fekkoon ni wutal nga ko soxna bi ndax mu mën a am ay doom, loolu lu am solo lay doon. Baay bi woo xale bi daal di koy gaaral loolu yi wàllu soxna, ni ko lu ci sa xalaat? Doom ji gàntu ni ko day sama xalaat jëmagul ci wet googu. Baay bi topp ko ci loolu, topp ko ci sonal ko, sonal ko, fa mu toll rek di ko wax mbirum soxna ba xale bi d'accord. Ñu wut ab jànq ci doomu buur yi, buur yi mu dëkkaale noonu, buur ya nekk ca ñam dendal ay frontière. Mu wut benn xale bu jigéen boo xam ni kenn ci doomu buur yooyu la, ñu togg ko, andi ko ko, may ko doomam ji. Jigéen ji ànd ak xale bi ab diir, moom Xudar la ñu doon nekk ay mbiram ba tey, maanaam xale boobu mooy Xudar, maanaam mooy kooku nga xam ne ab ki ko juróon buur la. Jigéen ji bi mu ànd ak moom ab diir, xale bi daal ni ko nag naa la wax sama mbir, bu fekkee ni sama mbir mi ma lay nekk de dégg nga ko te topp ko de, Yàlla dana la musal ci ayu àdduna, musal la ci mbugalum alaxira. Waaye sama mbóot mii de boo ko siiwalee, Yàlla dana la mbugal ci àdduna ak ci alaxira. Jigéen ji ne ko loolu yi lan la? Mu ne ko na nga xam ne man mii di wax ak yow tey jii ab jullit laa. Diine jii sama baay di dund nekkuma ci. Jigéen it bokkul ci sama itte, maanaam doonuma koo xamante ne dinaa jaxasoo jigéen, loolu du sama yitte. Bu fekkee mën ngaa ànd ak man ci nii toog ci te duñ seq dara ci li góor di seq ak jigéen, ba ñu nga nekk ci rek di tuddoo sama soxna day baax na. Boo fekkee doo ko mën, ma fase la nga dem. Dooy tànn nag, waaye da ngay ànd ak man ci diine ji ma nekk. Te it li góor di yittewoo ci jigéen ñi yittewoo wu ma ko. Bu fekkee mën ngaa dund ci noonu baax na, boo ko mënul ma fase la nga dem, waaye lii daal mooy sama mbir. Jigéen ji ne ko mën na maa continuer ak yow sëy bi, ànd ak yow ci noonu nga ko bëgg. Waaye ñu am ab diir, jigéen ji amul doom. Ñu wax baay ba te mooy buur bi ni ko dama jàpp ni kii nga dencal sa doom ji bi dafay jigéen ju dul am doom, dafa jur la, dafa jur la, dul am doom la. Léegi danga ko war a wutal keneen. Léegi baay bi daal di woo xale bi laaj ko ni ko lu tax amu leen doom bi ngeen tàmbalee sëy ba léegi? Xale bi ni ko loolu day nekkul ci sama doom bi, nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Buur bi woo soxna sa laaj ko, soxna si tontoo ko noonu ko Xudar tontoo woon, ni ko doom day nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Baay bi continué ak moom ci noonu ab diir, daal di woo doom ji ni ko damaa bëgg nga fase soxna si nga yor, sama wutal la keneen, ndax ku dul am doom kat taxutoon ma di la wutal jabar. Waaye bi mu ko waxee loolu, Xudar loolu neexu ko dara daal, waaye baayam sonal ko ci, sonal ko ci, sonal ko ci ba tàggale digganteem ak soxnaam soosu.
Daal koy may beneen soxna soo xam ni ab jeeg la. Soo si nekk na fi doom ji lu yàgg te amul doom. Nit ñi ni baay bi kii nga takkal sa doom ji kat dañu yaakaar ni day jigéen ju mënta am doom, ñu bëgg nga wut keneen ndax dafa jurmel. Baay bi woo Xudar ba mu ñëw, mu ni ko lu tax amuleen doom ba ngeen dalee ba léegi? Xudar ni ko loolu day nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mu woo jigéen ja laaj ko ne ko lu leen tee am doom ba ngeen dalee sëy ba léegi? Jigéen ja tontu ko même tontu bi Xudar tontu, ne ko loolu yi day nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mu bàyyi leen ñu am ab diir, mu daal di woo Xudar ne ko dama laa bëgg a takkal seneen soxna soo xamante ni dana am doom te nga wàcc kii. Dama laa bëgg a takkal seneen soxna soo xam ne dana am doom te nga wàcc kii. Waaye Xudar loolu neexu ko dara, bàyyam sonal ko ci ba takkale ko ak jigéen ju jëkk ja, indi jeneen jigéen may ko joo xamante ne ab njagamaar la bu toll ci war a am doom. Jigéen jooju bu ñëwee, Xudar jaaraat ak moom fa mu jaaroon ak ku jëkk, xamal ko ne ko danaa la wan secret boo xam ne day boo ci àndeek man da nga mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira. Bu fekkee nanguwoo ci ànd ak man siiwal sama mbootit sama biir nag, na nga xam ni mbugalum àdduna dana la dal ak mbugalum àllaaxira. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko na nga xam ni ab jullit laa, diine ji sama baay di dund nekkuma ci, te it itteewuma jigéen. Bu fekkee ni mën ngaa ànd ak man ci nii, nekk ci diine ji, nekk ak man ci noonu yi, falillahi alhamdu. Boo ko mënul nga dal di delluwaat seen kër. Jigéen ji xamal ko ni ko loolu yi danaa ko mën, danaa mën a toog ànd ak yow ci loolu. Jigéen ji ànd ak moom ci loolu, ñu am ab diir, baayam jaaxlewaat ci ndax doom mënagut a am ba léegi. Mu woo Xudar ni ko lu tax doom amagul ba léegi? Xudar ni ko loolu nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mu woo jigéen ji ni ko waaw, lu leen te am doom ba léegi? Jigéen ji ni ko loolu yi doom de nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mun ko man li ma jaaxal mooy yow fa nga jëkkoon di sëy am nga fa ay doom, lu tax nag nga nekk ak sama doom te mënoo fi am doom nag? Bu ñu ko sonalee, jigéen ji ni ko nag li ma lay xamal daal mooy ba ma dalee sëy ak sa doom ji ba fii mu toll nii mosuñu sequb lal maa ngi mosuñu bokkub lal, mosuñu seq dara dara dara. Ni ko jigéen jafi jëkkoon a jaar it nii la àndee woon ak moom, mosuñu seq ak moom dara dara dara. Buur bi daal di woolu ji jigéen ji jëkk ja, laaj ko, mu tontu ko loolu yi ko jigéen ji tontu, ni ko wax dëgg diirum laa fay nekk de mosuñu seq dara, dama la ko leeral doon rek. Buur bi daal di woo doomam jooju muy Xudar, daal ko ci yedd. Bi mu ko yeddee nag am ñuggu ñuggu ju dox digganteem ak baayam ba mu am ci tiitaangee xol. Loolu li ma waral Xudar daal di gàddaay rek topp njëyam. Kenn xamul Xudar penku la aw wala soowu la aw wala kaw la jëm wala suuf. Baayam nag amul rëccu lool ci lim def ndax doomam jooju nang xaw rek dem. Mu yónni 100 nit, fukk yu ne mu wax leen ni leen na ngeen jaar barab sàngam, yenn fukk bu mu bokk ak seen morom fañ jaar. Ñu daal di continuer dem di wëri Xudar. Am ci fukk yoo xamante ni dugg nañ ci biir géej gi ba dem ci benn île ci biir géej gi fekk fa Xudar. Xudar waxtaan ñoom ni leen dinaa leen wax mbir, waaye na ngeen ma ko nëbbal. Bu ngeen nëbbee lii ma leen di bëgg a wax day, Yàlla dana leen musal ci ayu àdduna, musal leen ci mbugalum alaxira. Bu ngeen ko bañee nag feeñal sama secret bii day, Yàlla dana leen mbugal ci àdduna, mbugal leen ci alaxira. Ñu ne ko lu la soob rek. Mu ne leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wut, ñu may wëri? Ñu ne ko waaw, yabal na mbooloo de. Mu ne leen li ma bëgg mooy ngeen nëbbal ma sama mbir, bu ngeen demee ngeen xibaar sama baay comme seen morom yee ma gisut lañ wax rek ngeen wax ko, ngeen xam ne xamu leen ci man dara. Ndax li ma xam mooy bu ngeen ma jëloon yóbbu ma ci sama baay fi mu toll nii dana ma rey, te bu ma reyee sama deret yéen ñii yéen lañ koy topp. Kon nag bu ngeen yóbboo bàyyi ma te dem.
Ba mu waxee loolu ñu daal koy bàyyi, daal di delluwaat. Bañ delluwaatee juróom-ñeent ñëpp maase ci ni ko kat ñun gis nañ Xudar, waaye lii lañ wax ak lii ak lee. Aji fukkeel ja ñu laaj ko, mu ni man de xawma ci Xudar dara, wax dëgg benn daal di xawma ko ci. Juróom-ñeent ñëpp maase ni ko da ngay wax rek Xudar, ñun ñëpp gis nañ ko te nee na nangam ak nangam. Moom itam mu lànk ni leen loolu da ngeen di wax waaye man xawma dara. Juróom-ñeent ñooñu daal di wax baay bi, daal di wax buur bi ni ko boo ñu yabalee dinañ la ko andil, ñun am nañ ci lu leer. Mun leen dellu leen andil ma ko. Fekk ginnaaw bi Xudar tiit na ni at nañu ñëwaat di ko seet si foofu yi, tax mu daw dem làqatu ji feneen, dem làqatu ji beneen barab. Ñooñu bañ ñëwee di ko seet gisuñ kenn, fekkuñ fa Xudar. Ñu daal di delluwaat, bañ demee ni bàyyi ba gisuñ Xudar, mun leen ku leen dàq fenn xawma ko, yéen ngi taxaw fii ni gis nañ ko, dikkaat fii ni gisuñ ko, daal di leen di jàpp rey leen ñoom ñëpp. Léegi ginnaaw bi bàyyi ba woo jeeg ba bu mu ko mujjoon a may, njege ñaa njege maar bi mu mujjoon a may Xudar, daal ni ko yow daal li ma dal lépp yaa ma ko teg, ndax sama doom ji lii nga ma ci wax ba ma ko ci waxutoon dinaa ñu faaw nii. Daal koy mere, daal koy rey. Jigéen gën jëkkoon di sëyal dégg xisab ñu ne ko rey nañ jigéen ji nga xamante ne moo wax ne Xudar day jaxasoo moom. Jigéen gën jëkkoon di sëyal daal dinaa ñu faaw moom itam, daal ni fii ñu ma at nañ maa rey, naa ñëw dem sama yoon man itam. Aji fukkeel ji nga xam ne juróom-ñeent ñi mu àndaloon di wër ñëpp rey nañ leen ba mu des ci moom itam, xalaat ni man képp su ma fi toogee damaa dalum xel waaye wóorut, ànd ak fukk ñu rey juróom ñu rey juróom-ñeent ñi, su ma fi toogee li ma nekk dara wóoru ci, daal di daw naa ngi faaw moom itam dañ faa jaar ci. Bi mu dawee dem ci ab dëkk, fekk fa jabari Xudar ju jëkk jaa jëkk ka dawoon, ñu daje fa ñoom ñaar ca dëkk boobee. Fekk ñu ngi ko fekk muy taxan mat, waaye xamutoon ni moom. Benn bis mu dégg jigéen ji di wax ne bismillahi, góor gi dawoon ci dëkk bi dégg bismillahi jooju, daal ni ko ah waaw yow yoway kan? Jigéen ji nettali ko xibaar bi, wax ko fi mu jaar. Góor gi daal ni ko man mii nag maay aji fukkeel ja nga xam ne ñu itam dañoo yónni woon maag fukki nit, ñun fukki nit, juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen ba mu des man mii loolee ma tax a daw. Ñu daal di gindi konte kii ñu xam ne man maay jabari Xudar ju jëkk ja, waaye damaa gis jabari ñaareel ji ñu rey ko ba gisuma lu ma xam moo ma tax a daw. Kii ne ko man mii de maag sama juróom-ñeenti morom la ñëbandooloon ñuy wër Xudar, bañ ñëwee juróom-ñeenti ña dañ leen a rey ngir lañ ngir nam demee, man ñu bàyyi ma ba wóolootuma dëkk ba moo ma tax a daw. Dañ waxtaanee ba gindi konte nag, góor gi sàkku ci moom ne ko teemalaa takk, mu ne ko waaw. Jigéen ji ànd ak moom ci takk boobu. Ba mu ko takkee ñu daal di dem ca biti dëkk ba wut fa ak kër. Saa buñ xëyee kenn ku ne liggéey ñëw di jàppalante ci seen biir, ba am nañ fa ñetti doom yu góor. Góor gi daal di wax jigéen ji ne ko bu Yàlla dogalee ma dee, na nga ma denc fii, na nga ma suul fii ci néeg bii. Ne ko naka noonu it xale yii ci sama waa kër képp ku ci dee nañ ko suul ci néeg bi, ndax bëgguma suñuy bàmmeel ak bàmmeel yi yéefar yële di jaxasoo. Buñ dee ba ka ci mujj ci ñun, ka ci mujj na dénkaane ne su dee nañ màbbu néeg bi ci kawam, bu ko defee ñëpp mën a féete bokkandoo ci biir néeg bi mu doon seen bàmmeel. Ñu dox ba jëmmi jamono góor gi faatu, jigéen ji denc ko ci néeg boobu suul ko fi. Waaye Firawna ma nekkoon ci seen jamono te mooy buuru dëkk boobu ñu nekk, dégg ne ñoom day ñu gëm Yàlla lañ te dañuy wéetal Yàlla. Ñu dem sax jëli soxna sa andil ko Firawna moom ni ko mi ngi nii, kii ab jaamukatu Yàlla mook jëkkëram ak ñetti doomam. Firawna moomu digal ko ni ko bàyyil diine ji nga nekk te ñëw ci diine ji ñu nekk. Jigéen ji bañ. Ba jigéen ji bañee, Firawna digle ñu fab cin, cinul përëm, duy ko ba mu fees ak ndox, ñu baxal ko ba mu bax bax gu tar, mu digle ñu andi jigéen ji ak i doomam. Bañ leen andee mu digal jigéen ji ne ko da ngay dellu bàyyi diine ji nga nekk, wala ma sànni ma dugal la ci biir cin bi di bax yaak say doom. Jigéen ji bañ loolu yi mu wax. Firawna digle ñu jël doom ju mag ja daal koy dugal ci biir cin li, Mu daal di bax ba ñor, ñu jël doomi ñaareel ji ni ko bàyyil mbaa ñu def ci doomi ñaareel ji, mu lànk continuer ci diine jëm nekkoon. Ñu fab doomi ñaareel ji dugal ko ci cin li, mu bax ba ñor. Fekk am na benn doom bu tuuti ba mu yoroon di ko nàmpal, ñu jël doom jooju bëgg koo fab dugal ko ci cin li, mu xëccoog ñoom, coow ak ñoom ci doom jooju ndax yërmande jëm am ci moom. Doom ja daal di ni ko sama yaay muñal, ndax ñun ñëpp àjjana la ñuy daje ci. Bañ demee ba bëgg a dugal, mu daal di bàyyi. Bañ demee ba bëgg a dugal doom ji ci cin li, jigéen ji ne leen am naa ci yéen benn aajo bu ndaw. Ñu ne ko lan la? Mu ne man ci sama jëmmi bopp, bu ngeen ma dugalee ci cin li, na ngeen jël cin li ak li ci daje ci sunu yàq lépp suul ko ci biir néeg bi te màbbu néeg bi ci sunu kaw, loolu rek laa leen di ñaan. Ñu ne ko loolu moom mën nañ la ko defal. Daat koy defal loolu yi, maanaam bañ leen rey ñoom ñëpp bañ jeex, ñu dugal leen ci cin la, gas ba mu xóot ci seen biir néeg boobee, ñu suul leen fa, màbbu néeg ba ci seen kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi muy rañaan, xet googu yi ko doon xeeñ, ba mu ne Jibril xet gi di ma xeeñ lan la, Jibril nettali ko xissa bii ne ko lii di xeeñ seenu xet mooy xeeñ xet gu neex gi ba mu mel ni xetuk misk. Kon loolu mooy fi Xudar jaar ci ak ndawam digganteem ak baayam, ak fi mu jaar digganteem ak Moussa. Xudar moom it jamononte ne ak Zul Xarnayn, te mooy al Iskandar al awwal. Jële nañ ci Ali ibn Abi Talib, jële nañ ci Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, mu wax ni Zul Xarnayni buur la woon boo xam ni dafa moomoon li dale ci penku ba ca sow, waaye ci biir nguur googu it amoon na ab xarit boo xam ni ci malaayika yi la bokk. Xarit boobu mu ngi tuddoon Rawfaayil. Rawfaayil moomu day ñëwal Zul Xarnayni di ko ziyaara si lu bari. Benn bis ñu toog ñoom ñaar, moom Zul Xarnayni ak xaritu malaayikaam boobu ñuy waxtaan. Zul Xarnayni ne ko yaa Rawfaayil, waaw yow Rawfaayil, dama bëgg nga wax waxtaanal nettali ma nu ngeen di jaamoo Yàlla ca kaw ca asamaaw. Nee na malaaka mi jooy ne ko yow Zul Xarnayni, seen jaamu Yàlla gii day sore naag sunuy jaamu Yàlla lool noonu malaayka yi, ndax ci kaw asamaaw day am na fi ay malaayka yoo xamante ne am na ci ñoo xam dañuy taxaw abadan duñ toog bu mukk, am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot duñ yëkkati seeni bopp bu mukk, am ci ñoo xam dañuy rukkoo duñu siggi ba mukk. Loolu lépp di wax ni subhaana al quddus, subhaana rabb, subhaana al quddus rabbil malaikati war ruux, rabbana ma habadnaaka xaqa ibadatika. Lépp dañuy tudd sellug Yàlla di ko wax ne ko day xam nañ ni jaamoonu la dëgg dëgg sa jaamu Yàlla ak malaayka yooyu day sore na lool lool ak jaamu Yàlla ñii ci kaw suuf. Bi mu ko waxee loolu Zul Xarnayni daal di jooy jooy yu tar, daal ni ko man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg dëgg ak jaamu. Rafaayil ni ko ndax dangaa bëgg a gudd fan yow Zul Xarnayni? Mu ni ko waaw, bëgg na maa gudd fan de. Rafaayil ni ko Yàlla de am na benn bët ci kaw suuf bu ñuy tuddee bëtub dund, aynul xayaati lañ koy tuddee. Te bët boobu de Yàlla dogal na ku ci naan benn gox képp doo deeti ba faw, doo dee, wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a dee dal doo dee, ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. Boo ko bëggalee sa bopp ñaan ko Yàlla nag, boobaa mu door laa mën a rey, waaye bu loolu moom boo ci naan ne da ngay dund abadan. Zul Xarnayni ni ko ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu yi fan la nekk ci kaw suuf? Malaaka mi dee ni ko déedéet, daanañ waxtaane daal ci kaw asamaan ni Yàlla am na ak lëndam gu nekk ci kaw suuf goo xam ne doomu aadama mosu faa dugg, jinne it mosu faa dugg. Bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaat nag ci biir lëndam googu la nekk. Zul Xarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp, mboolem ñu yilif ci nguur gi mu dajale la ña ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag ñi ci amoon jeexiti nub yonent yi fi jaaroon ak yëpp mu laaj leen.
Dajale leen ni leen dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak léegi ki mag di leen laaj ci borom xam-xam yi, ndax mës ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk. Borom xam-xam yi ñëpp ni ko déedéet, loolu de ñun mësuñu ko dégg. Benn borom xam-xam ci ñoom ni ko ah kay, man de jàng naa ci ndénkaani Aadama, ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni Yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm goo xam ne nit musu faa dugg, jinne musu faa dugg, def na fa bëtub sax ci kaw suuf, def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ci naan da nga fi sax ba faaw. Nee na soo xar nañ ni ko ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi, mu ne ko wax na ni wasi, mu ne ko fan la wasiye ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf, mu ne ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. Bi mu ko waxee loolu, Zul Qarnayni dajale borom xam-xam yëpp, dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñëpp, wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo, ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. Mu dajale mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox 12 at dox nañ ko ba jot catul lëndëm googee. Bañ dem ba àgg ci lëndëm googee, gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la, dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii, waaye boo ci duggee kenn du gis sama niroowut lëndëmuk guddi. Foofee nag mu dajale fa mboolem soldaar yi mu àndaloon, dajale borom xam-xam yëpp, ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm gii. Borom xam-xam yi ni ko yow buur bu tedd bi, mboolem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonante yi fi jaaroon, kenn ci ko mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul. Kon nag bu ci dugg, ñun de ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga ca daje ci mbir moo xamante ne du la neex, te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf. Sul Qarnayni ni leen dugg gi lu mënta ñàkk la, fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm gi gëstu fi dama fi gëstu. Ñoom boroom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ni ko li ñu jaaxal de mooy mën nañoo ànd ak yow ci lépp loo bëgg, waaye nag buñ duggee ak yow ci biir lëndëm gii, Yàlla dogal liñ doon bëgg amuñ ko, mbaa merum Yàlla du nu ci fekk. Zul Qarnayni leen dafa am lu may sàkku te mënuma ñàkk dugg ci biir lëndëm gi, te li may ñaan it mooy merum Yàlla bañ nu cee fekk, mënta ñàkk rek danaa dugg lëndëm. Borom xam-xam yi ne ko bismillah, loolu ñu digal dañu ko def. Zul Qarnayni ni leen ana daaba yi yan ñoo ci dàq gis ci guddi? Ñu ne ko fas. Fas moom ci daaba yi dàq dox guddi ci lañ bokk, ci la bokk. Mun leen yan fas ñoo dàq dox, ñoo dàq gis guddi? Ñu ne ko fas yu jigéen yi. Mun leen fas yu jigéen yi ana yi ci dàq gis guddi? Ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njànq, maanaam nga xamante ni tëbooguñ. Sul Qarnayni yónnee ñu dajaleel ko 6000 ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànq fas lañ. Mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa nguur gi, ñi soldaar yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel, mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel, mu tànn ci 1000 gaay. 1000 nit ñooñu, 6000 nit mu tànn leen ci 6000 nit yooyu, kenn ku ci ne mu jox la aw fas, daal di fas benn drapeau jox ko Xudar. Xudar yor drapeau bi daal di nekk ci njiitul.
Yow àndal ak sa 2000 ngeen dox jëm benn boor, maa ànd ak 4000 ñu dox jëm benn boor. Saa bu ngeen demee ba mu réeroo ba xamatu leen ci ñun dara ba tuxuraa rek, ñun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu, jëm si ci wet gi ngeen féete, bu ko defee danañ mën a gise. Loolu laa ci gis mooy solution. Xudar dox ci kanamu Zul Xarnayni ànd ak 2000 nit. Xudar bi muy dox ci biir lëndëm gi, ñu mel ni dañ ko wax yu def tàbbal ci xelam ni ko xur sàngam de, boo jëmee boor sàngam de, foofee la aynul xayaat bi ngeen di seet nekk. Xudar dem ba ca pindu xurwa, mu am fa ab diir, dox dugg ci biir, xool gis bët ba muy aynul xayaat bi ñu doon seet. Gis na ni ndox mu weex tàll la, moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Xudar naan ca, sangu ca, jàpp ca, dal di solaat ay yéreem. Ba mu solaatee ay yéreem dal di dellu ci ay àndaalem, dal di war wax ñam àndaloon ni leen dox leen bismillah, ndax Zul Xarnayni jaar na fi ba jàll te dafa mooy xur wi, kon nan topp nii, nañ romb nii jàll, ndax jàpp naa ne jiitu ji nanu, nan ko dabi. Daal di jaar ci biir lëndëm gi lu mat 40 fan, génn ci ak leer boo xam ne dafa mel ni leerug, melut ni leerug jant, melut ni leerug weer. Suuf sa it suuf si xonq cëru la, bu doon ban boo xamante ne day rëmb rëmbi, nga xam ne boo ci dëgg muy xëj xëj. Bi nekk ci biir suuf si, suuf soos yi gis fa benn njënde, benn étage bu mag boo xam ne mi ngi guddee farsax ci farsax, farsax yaatoo farsax, am ab bunt. Bañ demee ñu fekk fa Zul Xarnayni. Zul Xarnayni taxawloo mbooloo ñëpp, dugg moom képp. Ba mu duggee moom képp ci biir taax moomee, gis fa genn weñ goo xam ni mu ngi jàpp ci catul miir bi, jàpp ci catul miir bële. Mu gis ko ci peggu taax moom yi. Gis fa it ginnaaw bi mu gis fa mel ni picc moo xamante ni picc mu ñuul la, mu mel ni baaxañ moo xamante ni dañoo nos, dañ ko nos ci weñ gi, mu nekk ñu aj ko ci diggante asamaan ak suuf moom picc mi, ba noppi nag nos bi moom weñ ngee ko nos, weñ ko gi Zul Xarnayni gisoon. Bi picc mi déggee yëngatu tànk yi Zul Xarnayni, wax ne ana kooku? Mu ne ko mën a Zul Xarnayni. Picc mi ne ko yow Zul Xarnayni, ana foo jaar ba mën a agsi fii ci man? Ñi ci sama gannaaw ñëpp noo def ba baarewuñ la? Daal ne ko ginnaaw agsi nga, dama bëgg nga waxtaanal ma. Zul Xarnayni ne ko waaw, laajal loo bëgg. Mu ne ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax rek ci kaw suuf? Mu ne ko waaw. Picc ma daal di fonki ba xaw a yóbbu sulusu fer weñ ga. Ginnaaw bi mu ne ko yow Zul Xarnayni, mu ne ko mu ne ko ndax sere ay neen mu ngi bari ci kaw suuf ba léegi? Mu ne ko waaw. Mu gën a funki ba feesal weñ ga, ba nga xamante ne weñ ga lam jëloon lépp ci miir ba ci distance, picc mi jël na ko léegi ba xaw a fatt diggante ñaari miir yi sax, nga xamante ni xaw naa fees néeg bi léegi. Zul Xarnayni bi mu gisee loolu nag mu tiit tiitaange bi taratar. Picc mi ne ko bul ragal, continuer waxtaanal ma. Mu ne ko Zul Xarnayni ne ko laajal. Mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañu seere ni laa ilaha illallah? Zul Xarnayni ne ko déedéet. Picc mi dal di tàppuwaat ba toll ca sulusu weñ ga nam tolloon. Daal di laaj Zul Xarnayni ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba? Zul Xarnayni ne ko déedéet. Picc mi daal di jiifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk. Daal di wax Zul Xarnayni ne ko nag jaaral ci escalier yi, yéeg ko escalier escalier ba jàll ca kaw étage ba. Zul Xarnayni soobu ko, waaye bi muy soobu escalier yi it mu ngi tiit lool, ndax xamut lu muy dajal ci yoon wi, xamut lu muy gis, waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la, loolu la gis. Mu dem ba àgg ca digg escalier ya, gis fa lu mel ni ab téeg luñ terrasse maanaam. Mu gis fa lu mel ni ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw, sol yére yu weex weex tàll, yëkkati kanamam jëme ko ci asamaan, fab ñaari loxoom teg ko ci gémmiñam, mel ni ko amul jaaxle. Bi mu déggee coowal Zul Xarnayni, yëngatu Zul Xarnayni, mu ne kooku kan la? Zul Xarnayni ne ko mën a Zul Xarnayni. Mu ne ko Zul Xarnayni, na nga xam ni bis penc lu jege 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 la. Li ma fi tax a taxaw nii mooy di néggandiku sama borom, ndigalul sama borom, Ngir mu mën maa digal ma wol buftu bi rek moo ma fi tax a taxaw nii, moom lay xaar fi mu toll, waaye lu jege la. Man nii maay Israfil mi ñu dénk buftu bi. Ginnaaw bi mu jël moom borom buftu boobu aw doj ci kanamam la ko jële, ni ko Zul Xarnayni, tëyal doj wi, bu doj bi raggee da nga ragg, bu xiifee it nga xiif. Zul Xarnayni jël doj wi daal di wàcc, ñëwaat ba ci ay àndandoom, natt li leen njanaaw lam fa gis ak li ko njanaaw la wax ak li nga xamante ne jox na ko ko muy doj woowu, ak maanaam njanaaw la lam ko wax ak lam ko fi mu ko jaarloo ak lam fa gis ak ni mu gisee Zul Xarnayni ak lam waxante ak doj woowu mu ko jox ak jaaxle gi mu ci am. Daal dajale borom xam-xam yépp nag, ñu leen nag mbirum doj wi laa bëgg ngeen xibaar ma ko, leeral ma ko dëgg-dëgg. Ñu ne ko lu mu la wax bi mu la joxee doj wi moom Israfil? Zul Xarnayni leen daf maa wax ni ma bu doj wi raggee nga ragg, bu xiifee nga xiif. Borom xam-xam yi fab doj woowu teg ko ci ab balance, fab yeneen doj yu toll ni doj wa teg ko ci ab balance, di teg, di teg, di teg ba mat 1000 doj. Doj wi di ko malaaka mi joxoon wat doj yooyee. Ñu am ci jaaxle lool ba seen xam-xam jeex ci ñoom ñëpp. Xudar boobu mu ngi taxaw di leen xool. Ba ci xam-xam ñëpp jeexee, ñu ne ko Xudar, yow ana loo xam ci doj wi? Mu ñëw. Xudar bu ñëwee ñu ne ko ndax am nga ci xam-xam? Mu ne waaw, am naa ci xam-xam. Daal di leen tegg leen mboolem doj yi ngeen tegoon ci balance yi. Bañ ko teggee yëpp, ñu fab doj wa Zul Xarnayni andi woon teg ko ci benn balance bi, daal di fab wenn doj ci doj yi borom xam-xam yi doon teg ci balance ba ca des, boole ko doju Zul Xarnayni woowu, daal koy teg ci balance ba ca des, daal di ñëpp ñëbub suuf sotti ko ci doj bi nga xamante ne balance bi nga xamante ne ci la doj bi Zul Xarnayni andi woon nekk. Ñu daal di balancé wu ñoom ñaar. Borom xam-xam yëpp tudd Yàlla, sujjóot ngir màggal Yàlla, ñëpp ñu maase ne subhanallah, lii de xam-xam la boo xamante ne sunu xam-xam àggu ca, ndax fab nañ 1000 doj peese ko ak doj wi, doj wi wat leen. Xudar ni daal ni buur bi, yow buur bi, nguuru Yàlla day moo not mbindeefam yépp, te mbiram it mooy liy dox ci ñoom, ab àtteem it mooy wéy ci kaw suuf. Yàlla ci boppam it dafa nattu mbindeef yi lenn ci ñenn, dafa am ñenn ñu ne di leen nattu ci ña ca des, ndax Yàlla nattu na boroom xam-xam bi ci boroom xam-xam bi, nattu jaahil bi ci ab jaahil, nattu jaahil bi ci aji xam, nattu aji xam ji ci jaahil. Yàlla daf ñu nattu ci yow buur bi, nattu la ci nun. Yàlla nattu nañu ci yow, yow Sul Xarnayni, nattu na la it ci nun. Sul Xarnayni waaw, li nga wax lépp dëgg la de, waaye nag dañoo bëgg nga leeral noonu dëgg-dëgg xibaar doj wi mooy lan. Xudar ni ko doj wi aw léebu la woo xamante ni malaayika mi yor buftu bi daf la ko jox, ndax lim la jubloo léebu mooy Yàlla dëgëral na la ci kaw suuf, ñëpp topp la, mu may la nguur goo xamante ne genn nguur mosu nee toll, jox la yoo xamante ne joxu ko kenn ci mbindeef, yóbbu la ci béréb nga jaar fa, béréb boo xamante ne kenn mosu faa jaar, te taxul nga regg topp sa bakkan di wëriwaat ak leneen loo xamante ne da nga ko dolli ci nguur googu, ba àgg ci nguuru Yàlla foo xamante ne nit ak jinne kenn mosu faa àgg. Kon dëgg wii la saaxibul borom buftu bi jox aw léebu la moom la jubloo léebu. Lim la jubloo wax mooy doomu aadama, yow doomu aadama doo regg mukk mbate bu dañoo fab suuf sëllax ko ci sa kaw. Doomu aadama du suur te dañ ko dugal ci biir suuf, fab suufu sotti ko ci kawam. Loolu rek mooy regg doomu aadama. Dënnu doomu aadama dara du ko fees lu dul suuf. Loolu rek la la jubloo misaal. Ba mu ko waxee Sul Xarnayni dal di jooy, daal ni ko wax nga dëgg di Xudar, ci léebu wii nga xamante ne malaayika mi léebu na ma ko tam leer nañ. Sikk amul ci li nga wax, waaye fas naa yéene day sama gannaaw dem bii dootuma jógati mukk di sàkku benn ndolleen ci kaw suuf, te dinaa sant Yàlla ci lii moo may ba ba may dee. Ñu daal di wëlbatikuwaat ni ko kon bisimilah ñu ñibbi. Bañ wëlbatikuwaat ñibbi, mu dox ba ca digg lëndëm ga ci biir suuf si ñu jaar, ñu yëg tànki fas yi di xiij xiij ci dara. Ñu laaj Sul Xarnayni ne ko suñu fas yi de mi ngi jaar ci dara loo xamante ne mi ngi xiij ci suuf di kalang-kalang, ana lu mu doon? Sul Xarnayni ni leen jël leen ci, ndax ku ko jël, ku ci jël da nga ko réccu, ku ci jël da nga ko réccu. Ñenn ña ne ginnaaw ku ko jël réccu, man duma ko jël. Ñenn ña ne ah kon de man may boo jël ci tuuti.
لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البلاء يا سمد.